At taalimu xamal ga al xaqiqiyu day ko jóg dëgg-dëgg ala xismayni nekk na ci ñaari xaaj, al xaqiqati xaqiqa wal majaas ak majaas mbaa nga ne aw teggi. Fal awalu aji jëkk ja taalimul xilmi mooy xamle xam-xam ba an naafix bay aji jëriñ min taalimillahi ci xamalu Yàlla an naafix mi aji jëriñ kal bi iri mel ni ab teen. Wa taani ñaareel bi taalimul waasitati mooy xamlek ab diggale kat dal yu mel ne baag. Wa maa ut dal yi ndoxum baag ba minal bi iri ma nga bàyyi ko ci teen ba. Wal bi iru te teen ba allahu mooy Yàlla. Mu ne xamle gi Yàlla xamal ay jaamam ñaari xaaj la. Xam gu bàyyi ko ci Yàlla ci boppam mu defal ko ab jaamam te jaaralewul ci diggante ba kenn mbaa lenn, moo ko soob rek mu daal di xamal ab jaamam lam koy xamal. Ñaareel bi nag mooy Yàlla moo xamal jaam ba xam-xam bu am njariñ, waaye daa am ku mu ko jaare ca moom mbaa lu mu ko jaare ci moom mu jottali ko. Mu ne ci misaal mi Yàlla mooy teen ba, ka naan ci jëmmi teen ba mooy ka Yàlla xamal rek te jaaralewu fa kenn ci diggante ba, ak bu yoroon baag mu jukki ca teen ba am ndox, ka naan nag naane ca baag boobee mooy misaalum ki Yàlla xamal te am kum ko jaare mbaa lum ko jaarale. Ki Yàlla jekki-jekki xamal noonee nag mooy ka mel ne ka naan ci jëmmi teen ba ci boppam te du ab baag moo jukki jox ko mbaa dara, dafa naan ci jëmmi teen ba. Xamle Yàlla dëgg-dëgg daal dafa am ak xamleem goo xam ne koy jaare ci keneen mbaa leneen, waaye xam nga ci nekk rek day am njariñ lool te boo ko dee seet benn lañu, ndax ndoxum teen mi menn mee kee daa am tawfiixi naan ci jëmmi teen ba ci boppam, nga xam ne jëluñu baag mbaa dara jukki ca mu door caa naan, dafa naan ci jëmmi ndoxum teen ba. Kii des nag moom doo jël baag jukki ca ndoxum teen ma mu naan ca ndox moomee, waaye boo ko dee seet ndox mi moom menn mee rek. Kon Yàlla ci boppam moo xam lépp, am xam-xam ba am njariñ, di ko jox na ku ko soob ci ay jaamam. Dana am ñoo xam ne mooy jekki-jekki xamalal leen boppam, du ko jaare ci kenn mbaa lenn. Am ñoo xam ne nag moo leen di xamal waaye da koy jaare ci kenn mbaa lenn. Nga xoolaat baatub alxaqiqatu wal majaasu booy jàng balaaxa mbaa usulul fiqhi daañu ràññeel liñ jublu ci baat yooyu. Alxaqiqa mooy baat ba ñu wax ko jublu ci maanaam ma nga xam ne moo ca cosaanu, mel ne nga tudd baatub al asadu gaynde, jublu ci gaynde bañ xam ca àll ba. Al majaas nag xëy na ci wolof mën ngaa wax aw teggi, mooy ñu tudd baat boobee te jublu ci maanaam moo xam ne daa am lu mu nuroonteeg moom cosaan ma rek, waaye jubluwuñ ci jëmmi cosaan la. Mel ne ñu tudd al asad gaynde, jublu ci jëmmi nit ju jàmbaare ba mel ne gaynde, xam ne kon dañ ko tudde gaynde ngir njàmbaar gi nga xam ne moom la nuru gaynde, loolu moo tudd al majaas. Al xaqiqa ab dëgg-dëgg, al majaas aw teggi. Wa kayfiyatu talabillaahi melaw sàkku Yàlla taala, an tanzura moo di nga xool fii maa ci la nga xam ne amaraka digal na la, wa fii maa ak ci la nga xam ne nahaaka tere na la an walis loolee. Fal imtisaalu topp ga ndigal jannatun àjjana la, wal ijtinaabu moytu ga tere junnatun kaaraange la, ñu koy firee pakk. Wal awalu aji jëkk ja Bi mulaazamatihi ci ak taqoom yaxootuka la lay peege ikraamuhu teralam nga. Wattaani ñaareel ba bi mulaazamatihi ci ak taqoom yaxootuka la lay peege in jaauhu musalam nga min kulli ma ci lépp loo xam ne taxaafu danga ko ragal. Wa amma tawajjuhu shaxsi ndaal jublug jëmm ja ila daatillaahi jëm ci jëm Yàlla ja alkarim, fa daalika loolee kal junooni mi ngi mel ni ak ndof, in lam yakun dem nekkut ma haadihil kayfiyati di ànd ak wile melo al madkurati wi di wuñ tudd, ay li mu ci nam al ilmi xam-xam as saxiix bi aji wér, maxa xadamit tibaaxil hawa ànd ak ñàkk topp bànneex. Huwa moom annaafi mooy aji jariñ ja. Wa amma xak suxoo ndaal ab safaanam fala xibrata déet ak xalam fii mu cay nekk. Mu ne nag kuy wut Yàlla na ko wóor ne kat Yàlla nekkul ci barab boo xam ne dangay waaxu ne fa laa jëm ndax ma fekk ko fa. Dangay xam rek saw sas te taxaw temm ci bay ko. Sas yi mooy jëfe la mu digle kem sa kàttan, sori lépp lum tere biir ak bitti. Boo taqoo def la mu digle mu sax ci di la teral, boo saxee ci di sori la mu aaye mu sax ci di la musal ci lépp loo ragal. Mu ne waaye nag bëgg wax ne jëm Yàlla laay waaxu dem ca, mel ne ku jawali barab ne fa la nekk, ak ndof la gu wér a wér. Te mu ne mën ngaa gàttal ne ku bëgg àgg ci Yàlla day boole yaar, xam gu wér ak jëfe gu wér, te bañ a topp daray bànneex. Xam gu wóor, jëfe gu sell, sori lépp luy bakkan ak bànneex, ca la ñuy amee Yàlla. Waaye xam-xam boo xam ne wérut mbaa wér na waaye kooko daa topp bànneexam ne taxul ñuy wax, ndee wax xam-xam boobu taxul ñuy wax. Wa kullu ma lépp loo xam ne kaana am na bay na ko sa diggante bu bay na rabbika minal xujubi ci ay kiiraay, fa inshaahu bu ko soobee jaalahu mu def ko xalaawatan mu di aw neexiit, wa laddatan tey bànneex, wa nuuran tey leer, saatixan gu di aji jolli, yuusiluka ko dana la àggale ilayhi jëm ci moom, wa baaban tey bunt tadxul bu nga tàbbee bi ci moom ilaa xadratihi jëm ci xadratoom ba, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mu ne ak lu mën a am sa digganteeg sa boroom ci ay xeeti ñàkk nga ñàkk ma nekk moom, bu soobee Yàlla mën na laa baaxe soppil la ñàkk yooyee mu soppiku aw neexiit, soppiku leer gu jolli goo xam ne da lay jëmale rek ci moom ba àggale la ci moom. Bu ko soobee sax xeeti ñag yeeg kiiraay yi mu defal la ko bunt boo xam ne ca ngay jaare ba àgg ci xadratoom bu sell boobee, ndax Yàlla moom tëlewul dara. Alqalbu xol ba ida tawajjaha ndéem jublu na ilallahi jëm ci Yàlla, yasdaadu dana dolliku nuuran leer, wa safaan akuk sell, wa safaan wal xaksu bil xaksi la xawla wala quwata illa billahi al aliyil azim yuliju layla fi nahaar ila axiri. Mu ne xol daal moo mat di sàmm, bu xol bi dëgmalee Yàlla bañ caa boole dara, day gën di sell gën di leer rek. Waaye nag safaan ba it safaan bala, xol bi su dëgmalee leneen lu bokkutu Yàlla day gën di lëndëm di dolliku lëndëm rek di wéy. Man ataaku dikk wa madda te mu tàllal ay loxoom, wala mu yaxut te delluwut, wala mu yaxit te jéngut, rajaxa mu dellu saaliman mbir mu aji mucc, xaaniman te aji màng. Wa man ataaku dikk wa madda te mu tàllal loxoom, wa aada te mu dellu, wa xaada te mu jeng, rajaxa mu dellu xaa iban mbir muy aji sooy. Mu ne ku ñëw tàllal ay loxoom ni day jébbalu, Sax ci yooyu ndigal bañ a deltu gannaaw, wéy rekk ci ndigal, bu yeewee ko day yóbbaale mucc ak pajug aajo, am lépp lu mu bëggoon ci àdduna ak alaaxira. Ku dikk nag ne damay jébbalu joxe saa bopp, daldi waye di ba deltu gannaaw génn ci njébbal ga, mbaa jéem naa wéy ci njébbal ga waaye wéywut ndigal, nekk ci càggante, bu dee dellu yaakaar ju tas rekk lay yóbbaale. Wa min fuyudaatihi radiyallahu anhu wa ardaahu anna wa nafaxana bihi amin bi lisaanin arabiyin mubin. Addunya àdduna misaalul axirati mooy misaalum alaxira, wa suuqu te marché ba misaalu yawmil qiyaamati mooy misaalum bis penc. Wa man tawajjaha ku jublu ilallaahi bil awaamiri ca ndigal ya fi dunya, kaman mi ngi mel ne koo xam ne tawajjaha jublu na ila suuqi jëm ci marché ba bil fiddati ànd xaalis fil axira. Wa man tawajjaha ku jublu ilallaahi jëm ci Yàlla fi dunya bil manaahi ca tere ya, kaman mi ngi mel ne koo xam ne tawajjaha jublu na ila suuqi jëm ca marché ba bi sarxati ci yéene sàcc, yéene ak càcc fil axira. Wa man tawajjaha ku jublu ilallaahi fi dunya bil laxwi cig neen, kaman mi ngi mel ne koo xam ne tawajjaha jublu na ila suuqi jëm ci marché ba fil axirati bil xiraxi ci ay sagar albaaliyati yu di aji ràpp, wa ramaadi akub dóom, wa tibni akub xatax wala ab cox. Al awalu aji jëkk ja, al awwal yatabaadaru dana jëkkante ilayhi jëm ci moom ahlu suuxi waa marché ba bi maa ci la nga xam ne yuhibbu dana ko sopp wa yarda tem koy gërëm. Wa taani ñaareel ba bil axdi ci ak jàpp, wa sajni aku tëj kaso, wa sajni muy ak tëj kaso boo jàngee wa sijni muy ab kaso ci boppam. Wa taalisu ñetteel ba bi tardi ci ak dàq, wa sarfi aku wëlbati. Mu ne am na lu sëñ bi waxoon, wax ju leer a leer, waxe ko ci làmmiñu arab, ne àdduna daa misaaloo ne ab tool, alaxira nag mooy fa nga xam ne lu ñu bay fa lañ koy yóbbu, mel ne fa la tereet ba di feeñee, fa la ñëpp jëm. Mu ne nag koo xam ne bi mu nekkee ci àdduna dafa sax ci gëm ak jëfe ndigal te sellal ko, day mel ne rek ku jëm ci marché yore njëgg nga xam ne moom la waa marché ba taamu, xam ne bu àggee dañ koy yàkkamti, ku nekk ne maa lay jaay, ko defee mu daal jënd la mu bëgg rek daal di wàññi ko. Mu ne ci àllaaxira it noonu la, ku dëgmal àllaaxira sax ci ndigal ba àgg dañ lay teeroo ci ngërëmul Yàlla ak àjjanaam. Ba tey mu ne fii ci àdduna ko ci xam ne daa jóg ne day dem marché te amul jenn yéene ju may, bu demee rek fexe faa sàcc, fexe faa def am ndëngate ba am alal rek, buy àgg rek marché ñu xam ne looloo ko yëkkati, ñu daal di jàppanteeg moom te rey koog lu ne xaj na ca. Ba tey mu ne àllaaxira it benn marché fa am, ku nekk fii ci àdduna nag sëgg ci li Yàlla tere rek ba àgg ci àllaaxira joojee, buy àgg rek ñu daal di koy toroxal yóbbu ko ci kërug safaan ba. Ñetteel bi it mooy ki jëm ci marché bi àdduna téerul lu may ay sagar ak xatax ak dóom ak loo xam ne kenn soxlawu ko, bu demee kenn kenn du ko faal, dañ koy dàq ne ko jógal foofu, ñun dañuy liggéey, tollu nu la. Mu ne fii itam ci àdduna ku fi nekk nekkul ci lu am njariñ, xanaa rek di caaxaan aka fo, bu nekkul ci lu araam it sëgg rek ci ay caaxaan, bu àggee àllaaxira dana réccu lool, ndax daañu ko dàq ne ko yow kat da nga doon fo rek nekk ci caaxaan, doo dem àjjana, mbaa bokk ko Yàlla baaxewul daal dàq kook toroxal ko moom it. Inna naka nun hadaynaahu gindi nan ko asabila yoon wa, imma shakiran Benn muy aji sant, wa imma kafuuran, wala benn muy ab weddikat. La in shakartum, gi naa ne bu ngeen santee, la azidannakum, naa leen dolli, ila axiri. Ashaakiru aji sant ja ilal jannati, wal kaafiru aji weddi ja ilal naar. Ihdina siraat al mustaqim, siraat allazina an'amta alayhim min annabiina wassiddiqina washuhadaai wassaalihin. Wala in kafartum, gi naa ne bu ngeen weddee sama njëkk, inna hazabi, naka sama mbugal, la shadidun, aji tar la. Gayril maxdubi, ñu dul ñañu mere, alayhim ci ñoom, wala daalliina, du caagéen way réer ña. Mu ne suñu borom ne nit dañ koo defar, wutal ko xol ak xel, muy dégg di gis, wan ko yoon wa nga xam ne moom lañ bëgg mu aw ca, wan ko yoon wa nga xam ne war na koo moytu bañ caa aw. Koo xam ne nag sant na Yàlla, jëfandikoo xolam ak xelam ci aw ca yoon wa, sax ci gëm ak topp, Yàlla di ko dolli teraanga ba ba muy dem àjjana. Koo xam ne nag daa weddi njëkk li ko Yàlla defal, jëfandikoowul xolam ak xelam ak man-manam ci la Yàlla bëgg, xanaa sax ci weddeek mooy rek, bu àggee fekk fa la ko Yàlla teeroo, muy toroxal ak safaan bu muy sawara. Mu nekk yi sant te mooy sax ci gëm ak topp, àjjana rek lañ koy teeroo. Kay weddee kay mooy nay séentu merum Yàlla ak sawara. Mu ñaan suñu boroom awaleenu ci yoon wa nga xam ne moo jub xocc, ku ci aw àgg ci moom ànd ngërëm, te mooy yoonu ña nga xam ne moo leen baaxe, ñenn ña di ay yonante, ñenn ña di ay shuhadaaw, ñenn ñi di ay saalixiin, ñenn ñi di siddiixoon ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne seen daraja àggul daraja yonante, waaye wees na daraja yi wàllu yu kese, ndax dañoo ànd ko yonante te dëggu ca topp ga, xir ci ba ràññu ko ca lool. Ni ki Abubakar ni Siddiq lañ koy wax. Ñu mel noonu ñooy as siddiqoon. Siraatal lazina an'amta alayhim, nee nañ boo ko dee bëgg a firi mooy nga ne minan nabiina wa siddiqiina wa shuhadaai wa saalihiin. Gayril maxdubi alayhim wala daalliin moom nee nañ al maxdubi alayhim mooy yahuud yi xam dëgg ba noppi bañ caa aw, ak képp ku mel ne ñoom. Ad daalluun way réer ñi mooy nasaraan yi nga xam ne ñi jéem a sonn di jéem a bëgg lu baax te sànku nag jàdd yoon wa. Képp ku mel ne ñoom itam ci réer ñu boole ko ci addaaluuna. Kon daal Yàlla awale nu ci yoonu gaa yu baax ya nga xam ne ñoom nga tànnal sa bopp, te musal nu ci yoonu ña xam dëgg bañ caa topp, te musal nu ci yoonu ña xam dëgg te nanguwuñ caa aw, musal nu ci yoonu ñu bëgg a teg ko ci yoon wa te sànku nag ba jàdd yoon wa. Wa min kalaamihi radiyallahu anhu: wa in aradtum, bu ngeen bëggee, an taarifu, ngeen xam allah Yàlla, fa huwa moom alwaaxidu mooy kenn ka, alqahaaru kay ab notaakoon, almuhyi kay aji dundal, almumiitu kay aji rey, alxayyu kay aji dund, allazi ka nga xam ne laa yamootu du dee. Fakunu nekk leen mustaxiliina di way soxlawoo bi rabbikum, wala takunu te bu leen nekk mustaxiliina di way soxlawoo bi xëyrihi ci kudul moom ak lu dul moom. Wa man tawajjaha ku jublu ilallaahi bila waasitatin ci lu benn diggale, allamahu mu xamal ko bi ilmihi ci xam-xamam, wa taalimihi akuk xamalam. Wa man tawajjaha ku jublu ilayhi jëm ci moom bi waasitatin ci ab diggale, allamahu mu xamale ko bihi ca diggale boobee. Wa man lam yakun koo xam ne nekkut hakaza niki nii, fa fi mahalli qawlihi taala: wa ma kuntu nekkuma muttaxidal mudillina di aji jàpp way réeral ña xadudan ñu di ay ndaw. Mu ne bokk na ci waxi sëñ bi, mu ne woon bu ngeen bëggee xam kan mooy Yàlla, Xam leen ni bokk na ci ay meloom, kenn rek la, amul ñaareel, man lépp, sañ lépp. Te li ñuy wax dundal ak rey ak dekkal, moom rek moo ko féetewoo, kenn du ko ca fekk. Mooy dundal, mooy rey, mooy dekkal. Jéem leen a jëm ci moom te jàpp ci moom te bañ a geesu leneen. Ku dëgmal Yàlla te jaareloo kenn sa digganteeg moom, mën na laa baaxe, womatal la boppam, xamalal la boppam ba nga àgg. Ku dëgmal Yàlla it te jaare ko ci waayi Yàlla, Yàlla mën naa jaare ci kookee mu jàpp, ñoddi ko ba àggale ko ci boppam. Yàlla ci coobareem lay jëflanteeg jaam ñi. Am na ci ñoo xam ne moo leen di ñoddil boppam, du leen boole keneen mu leen di wommat. Am ñoo xam ne nag du leen di boole ku leen di wommat, ñu ànd jëm ca moom Yàlla. Mu ne nag koo xam ne jëmul ci Yàlla, àndut ak ku ca jëm, kon daa ànd ak Iblis ak gaayam yooyu nga xam ne Yàlla ne xalaatuma leen a def samay ndaw, xalaatuma leen a jàppe samay gaay. Ndax dafa jëkk ne afa tattaxiduunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum aduwwun. Seytaane daal moo ko ay gaayam aw nañ seen yoonu bopp. Ku bëgg a dem ci Yàlla nag, dee leen jéem a sori loo man, ndax seen yoon dafa safaanoog yoonu Yàlla. Wa min kalaamihi radiyallahu anhu: laa tataqayyadu, bu leen nangoo tënku, illa bil hayyi, ndare ci Yàlla mi aji dund, alqadiimi, mi aji jiitu, maanaam mi tàmbaliwul fenn, albaaqi, mi aji des, maanaam mooy mi nga xam du jeex mukk, allazi laa yamuutu, duuna xayrihi, ci dul kurul moom. Laa xawla wala quwwata illa billah, laa ilaha illa allah. Wa in raayta, boo gisee, xayran, yiw, fal yaqudka, na la womat, ilallaahi bi fi'lil xayri, ci def yiw wa. Wa in raayta, boo gisee, sayyi'atan, fal taqudka, na la womat, ilallaahi bi tawbati, ci ak tuub, min xaa, ca moom, tak fiika, kook dalay fegal, maa, lépp loo xam ne yu addi, day àggale, ila naar. Lam yakun, amut, wala yakunu, te du am, illallah. Wal xalqu, mbindeef yi, xalquhoo, mbindeefam lañu. Wal afxaalu, jëf yi, fi'luhoo, jëfama.